Jotaay bi incha allah ni leen ko waxe woon, bu ñu defee bayaan bi jamono yu nekk suñu noppee, sëñ Moodu li ko Yàlla may ci jotam, sëñ Moodu Gueye dina ñëw leeral benn tomb ci lépp loo xam jëm na ci wàllu syndicalisme. Loolu nag ñu ko ci sant bu baax a baax. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax di ko teewlu, wala bu ñu defee bayaan bi ma noppi, ku mën a dugg ci site Daara Touba Zingonia wala ñun suñu Facebook wala Cheikh, da nga ko ca fekk incha allah di ko baaxee mbokk yi. Kon ñaari jataay la ñuy def. Bu ñu defee jataay ci li ñu war a baaxante ci muy diine ji, naka noonu ba tey ci diine ji muy sëñ mu dina ñëw leeral nu ci wàllu li nga xam ne ndax wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana ilay wala tabghi fasadan fil ard inna Allaha la yuhibbu mufsidin. Kon àdduna ak àllaaxira ñoo fi nekk, lenn lu ci nekk da nga cee war a nekk équilibre ci incha allah rabbi. Kon bayaanu tey bi ñoo ngi ko jële ci téere Cheikhuna Cheikhul Xadim bi mu bindal bi mu dem ci géej gi. Sëriñ bi wax ni: fa yaa qawmi xaafu llah wa atiuhu fi ma yamurukum bihi, fi ma yamurukum bihi, wala tuxaalifu awaamira wajtanibu naxya laa yaraakum xaysu nahaakum wala yafqudukum xaysu amarakum wa alimu abnaakum wa azwaajakum wa kullu man taallaqa bi adyaalikum maa awjabahu llah alayhim wa ila fa sawfa tusaluuna yawma alqiyamati. Sëriñ Tuubaa ni yéen sama nit ñi, baatu yaa xaw mi la wax, yéen sama nit ñi, na ngeen góorgóorlu ci ndimbali ndigali yi seen borom yim leen digal, na ngeen daw lépp lu ngeen man ci tere suñu borom yi, bum leen xañ mukk ndigali Yàlla yi ngeen nekk ci leneen lu wuuteeg ndigali Yàlla yi. Daldi wax ni na ngeen jàngal seeni doom yii ak seeni soxna yii leen Yàlla dénk ak képp koo xamante ni bi kilifteefam ci seeni loxo la tegu, lépp loo xam ni Yàlla warlu na ko ci ñoom ngeen xam leen ko, muy xam-xamu diine, muy faraidul ayn, nu ñuy jullee, nu ñuy woore, nu ñu nasa asaka, nu ñuy jaamoo Yàlla ak nu ñu jëflantee. Lépp yéen ñi ngeen xëy ni yéen seeni kilifa yéen la war, tegu na ci seeni wagg, na ngeen leen ko jàngal. Sëñ Tuubaa nee na su ngeen deful loolu, fa sawfa tusaluuna yawmal qiyaama, dees neen leen ko laaj, audité leen ko yawmal qiyaama. Kon lu ñu mën di def ak lu ñu mën di yëngu, nanu xam ne lii ñuy def nii di andi suñu njaboot ni ñu xamal leen diine, war teef la woo xam ne bi ku ko deful yawmal qiyaam bala ngaa dem fenn des na la audité. Te it la alquran wax ni waqifuhum innahum mas'uluna, taxawal leen leen, daa ameel ak njabootam ak des day layoog ñoom tey. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon nañuy yar suñu njaboot yi ci diine, leneen luñ leen ci mën a dimbali ci wàllu seen wàllu àdduna ñu boole ko ci, ndax lépp ci suñu wagg la tegu. Sëñ Xaadim, tafaddal maskura, a tarjama bi luxatil italien noonu ko gën a mën a tënkale.
Assalamu alaikum. Il bayan di quest'oggi è stato preso dal libro di Serigne Touba e Serigne Touba disse che bisogna fare tutte le cose che dice Allah e di evitare il più possibile le cose che proibisce. Insegnate alle vostre mogli, ai vostri figli o alle persone alle quali vi sono affidate o le quali dovete educare le basi le quali Allah vi chiederà dopo la morte, cioè Yom al-Qiyam. Per esempio, come si fa Ramadan, come si prega, come si legge il Corano e altre varie cose. Quindi bisogna lasciarci un po' di pensiero e cercare di indirizzare la buona via alle persone alle quali ci sono affidate. Assalamu alaikum.
Jazakallah xeyr jaza, macha allah. Kon bu ko defee rek sëñ Moodu mu ñëw moom it leeral na tomb bu am solo tey ci wàllu 7:30, Ñu teewlu ko, déglu ko, incha Allah. Sëñ Modou, tafadal maskura.
Jërëjëf Oustaz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ko Oustaz waxee rek, ñu leeral tuuti ci li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ju ne, parce que jamono ju ne daa am nit ki lu muy dund. Comme ni mu ko doon waxee léegi rek, nit ki bu fekkee da ngay dund léegi, maanaam ci sa àdduna yaay sa responsable bopp. Am na loo xam ne dañ la koy defal, am na loo xam ne yaa koy defal sa bopp. Bu ñëwee sa responsabilité bopp la. Li ñu toll ci suñu responsabilité bopp nag mooy jamono yi ñu toll, li nga xam ne moom la ñuy wax dichiarazione dei redditi, ci ñu gën koo xam ci baatu 730. 730 baat la buñ ko jox boo xam ne rek aw turam la, mais am na yeneen tur yu dul moom. Dichiarazione dei redditi du leen lu dul maanaam nit ki bu fekkee ne day liggéey ba at mi jeex, mu càmbar lim doon liggéeyee, dañuy xool ba xam maanaam moom liñ ko jox, liñ ko ne moom nga am, ak effectivement lim am, est-ce que yeyoo na wala yeyoowut. Buñ ko càmbaree xool ko, bu fekkee ne léegi moom dañ ko war a dolli dara, ñu dolli ko dara. Bu fekkee ne daa war a fay taxe it, mu fay taxe. Bu fekkee waruñu koo dolli dara, fayul taxe it, mu xam ne moom càmbar na, xam ne loolu la waroon a am. Ñu fàttali 730 it, par exemple bu nit ki di liggéey, xam ngeen ne nit ki buy liggéey at mu ne dafa am nattuwaay bu ñuy natte lim am ci at mi, mooy ñu naan ko CUD. CUD mooy certificazione unico dipendente, moom lañ ko daan wooye, ñun ñëpp moom lañ ko xamee, waaye léegi changé nañ tur wi, ñu ko tudd léegi certificazione unico lavoratore. Waaye mooy nattuwaay bi nga xam ne moom la ñuy natte nit ki at mi bu liggéeyee ba at mi jeex. Par exemple bu nit ki liggéeyee 12 weer ci at mi, muy 12 000 euros plus tredicesimo muy 13 000 euros. Donc dañ naan la yow at mi liggéey nga ci, am nga ci 13 000 euros, loolu mooy sa xaalis. Mais ci biir 13 000 euros yooyu nga am lordu, bu fekkee ne léegi maam am na ci loo xam ne taxe boo xam ne da nga koo fayoon moo ëpp, ñu war la koo delloo, mën nga koo récupérer. Bu fekkee ne loo xam ne leen da nga koo amee loon gouvernement bi te léegi yëgoo ko, da nga ko koo war a delloo. Léegi kan moo war a def 730? Dafa am ñoo xam ne pour ñoom obligatoire la ci ñoom. Am na xam ne ñoo xam ne scelta volontaria ci ñoom, bu leen neexee def ko. Am na ñoo xam ne togguñu leen ko, maanaam kenn du leen ko def loo. Ki nga xam ne day liggéey ci at mi, mu am ci ñaari kudd yu bokkut wala ñaari reddito yu bokkut. Par exemple ki nga xam ne day liggéey ci benn ditta 3 mois, lu mel ne agenzia da ko fa yóbbu, mu ab fa 3 mois, contrat ba jeex, mu yóbbu ko ci ditta X, contrat ba jeex, mu yóbbu ko ci ditta Y, contrat ba jeex. Kon loolu bu weeru at mi jeexee, am na ñetti kudd yu bokkut. Ñetti kudd yu bokkut yooyu, buñ ko xoolee léegi day doon ñetti xaalis yu dajaloowut. Ñetti xaalis yu dajaloowut loolu, il faut ñu dajale leen mu nekk benn xaalis. Ma joxe exemple bu gën a terre à terre. Su ma yoree poosu ndeyjoor def ci 200, yor poosu càmmooñ def ci 300, léegi am naa foofu 500 ci xaalis. Mais 500 bi ma yor dajaloowul, parce que poosu ndeyjoor bi 200 ci nekk, poosu càmmooñ bi 300 ci nekk. Bu ma nee loo yor ci xaalis, dama naan yor naa fii 200, yor naa fii 300. Donc pour mu nekk 500, il faut ma génne ko, dajale ko, def ci benn loxo. Ñu ne ma loo yor, man leen lii laa yor, ñuy xaalis. Donc déclaration de reddito it noonu la mel. Il faut ki nga xam ne daal liggéey ci ditta bi, ci ditta bële, ci ditta bële, buy ñetti kuddu, il faut bu at mi jeexee léegi maanaam mu dajale ñetti kuddu yëpp def 730, ñu def ko benn kuddu. Nga xam ne agenzia delle entrate mi def contrôle fiscal, heure bu defee contrôle du la ne léegi am nga xaalis boo xam ne wonoo ma ko. Lu ko mooy bu ëllëgee danaan la am na xaalis boo xam ne jaaw jéeg wonoo ma ko woon, fekk lii lay doon, fekk bu boobaa it wonoon nga ko woon. Wala ki nga xam ne da doon liggéey, contrat am jeex, mu dem disoccupazione. Ci biir disoccupazione bi, xëy na disoccupazione bi jeex na wala jeexut, mais mu amaat beneen contrat encore, demaat liggéeywaat. Kooku it il faut obligé mu def 730, parce que dafa am ñaari kudd yu bokkul, dafa am kudd al lavoro ak kudd disoccupazione. Kooku il faut mu def 730 pour wane ne léegi maanaam man at mi weesu lii laa fi liggéey, bi ma ko boolee lii. Bari na ak ñeneen ak koo xam ne maanaam dafa am beneen reddito boo xam ne du reddito dal lavoro, mais beneen reddito la. Par exemple man maa ngi liggéey léegi maanaam ci ditta bi, mais am naa ñaari kër. Benn kër boo xam ne dama ko loué. Kër bi ma loué reddito la, sama xaalis la, maa ko moom, mais bokkut ak reddito lavoro ba. Kon am naa ñaari reddito, kon dama leen a war a déclarer. Wala ma am suuf yoo xam ne maa ko moom di ko loué, wala ma am leneen loo xam ne dama cay yëngutu, loo xam ne di ca mos fee di mos ca la may liggéey. Kon donc ñaari reddito yoo xam ne bu ma leen boolee ñoom ñëpp ay reddito yoo xam ne il faut ma boole leen, bu at mi jeexee mu nekk benn reddito. Loolu mooy ki nga xam ne war nañ ko def ak yu bari, mais dañuy gàttal rek ndax temps bi moo ñu ko dul may. Képp koo xam ne am nga ñaari reddito yu bokkul fu ñu jógee rek, c'est obligatoire nga def 730 pour dajale ñaari reddito yi pour def ko benn reddito, pour bañ a fay taxe ëllëg, ndax agenzia delle entrate daf lay wax ne la léegi maanaam année 2015 par exemple amoon nga ñaari reddito yoo xam ne déclaré woo ma ko. Kon loolu day def 730. Ki ko war a def mooy ki nga xam ne xëy na amul ñaari reddito, am na benn reddito, mais am na loo xam ne état bi war na ko koo delloo ci taxe yoo xam ne da koo fayoon ba pare mu war ci lom ci mos.
Ku mel ne par exemple damaa jënd kër boo xam ne maa ko moom, am na lu may fay, damay fay kër affitto, am na lu ñu may war a delloo ci li ma fay affitto bi all'anno 150 euro. Dama am mbokk moo xam ne maara day taali dafa nelaw, spese funerarie yi nga xam ne dañ koo yóbbu ci kii ba jënd ko yëpp mën naa ca récupérer. Am naa doom ju nekk université, am naa doom ju war a am dotta scuola, am naa doom joo xam ne maanaam dégg nga dafay def maanaam course formation professionnelle, am naa xale boo xam ne dama ko yóbbu asilo nido, ak yu bare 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 yoo xam ne maanaam boo ko dajalee bu at mi jeexee, bu ñu demee ba mois de mars, 7:30 mi ngi def daa mois de mars à mois de luglio. Bu ñu demee ba mois de mars à mois de luglio, man na maa def récupération léegi yi nga xam ne dama ko fayoon mu ëpp ci taxe bi, léegi gouvernement bi delloo ma ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy récupérer. Mais dafa am ñoo xam ne bu ñu amul ñaari reddito, amuñu luñ récupérer, amuñu kër, amuñu lu ñuy docteur yoo xam ne maanaam dañ leen a defoon intervento, amuñu ordonnance bu ñu jëndoon war koo récupérer, ñooñu ñëpp boobaa kenn obligé wu leen ñu def 730. Su la neexee nag mën ngaa def vérification ba xam man su ma defee damay fay wala dara dana ci génne, mais soo amul loolu kenn obligé wu la nga def 730. Donc 730 c'est pas une chose obligatoire boo xam ne maanaam nit ki dañ ne ko ak chaque fin du mois da nga ko war a def. Non, kenn obligé wu ko bu fekkee ne yow maanaam conditions yi ñu wax yëpp tegewul ci yow. Kon pour bañ a guddal oustaz, yaakaar nañu yem foofu.
Jërëjëf oustaz, macha allah. Xam naa jombul yeneen mbokk yi dimanche bi ñëw dinañ am yeneen laaj, ndax man bii ñu passé rek am nañu bare bare ñu doon laaj ay laaj, waaye kon incha allah bu ñu dajalee laaj rek lu fi ñëw ak programme bi ñu waajal ñu leeral ko dimanche bi ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.